Ndegam baay bu ndaw moom jeex na, desatut, doomi baay rek a des. Te am na ci ku gën a jege moroom ma, ndax am na ci koo xam ne baay mag ki faatu ñoo bokkoon ndey ak baay, kenn ka nag moom baay mag ki faatu baay képp lañ bokkoon. Kon ka gën a jege nga xam ne baay mag ki faatu ñoo bokk ndey ak baay, kookaay doon, ka ci des moom daal daanu. Kon waxa ka saa ni kii ni yekkoon dana nekk rek al aqrabu ko gën a jege awlaa di gën a yey. Kon noonu lay demee rek, saa yoo xam ne daal ñooña mën nañoo jeexal alal tase fa, ka gën a jege day daaneel ka nga xam ne moo féeti suuf. Bala ngaa tudd rek sët bu góor day fekk doom bu góor amut.
Bala ngaa tudd menn mbokk yi day fekk doom ju góor amut, sët bu góor amut, baay ba nga xam ne moo jur ka faatu néewu fa. Bala ngaa tudd maam mu góor it day fekk baay nekku fa. Su fi ñooñu nekkul nag ngay door a jàll si ci mbokk yi. Su mbokk yi jeexee nga jàll si ci doomi mbokk yi. Ci doomi mbokk yi jeexee nga jàll si ci bàyyi ndaw yi. Su bàyyi ndaw yi jeexee nga jàll si ci doomi bàyyi ndaw yi. Noonu lañuy teg. Te nga seetlu itam ne wàll ga nga xam ne moo féete ci ndey ak baay faaw mooy jiitu wàllu baay ga kese. Niki boo ñëwee ci mbokk yi ka bokk ka faatu ndey ak baay mooy jiitu nga door caa teg ka bokk ak moom baay dong. Boo ñëwee ci doomi mbokk ya noonu, boo jëmee ci bàyyi ndaw ya noonu, boo jëmee itam ci doomi bàyyi ndaw yi noonu. Te nga bañ a fàtte ne maam mu góor kat yemut ak baay, ndax baay moom mook doom ju góor ak sët bu góor ku fi nekk rek mboolem mbokk yépp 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 daanu nañ, menn mbokk du doon. Waaye nag bu fi maam mu góor nekkee mbokk ci wàllu yaay kese kese la mën a tee doon, waaye du tee doon mbokk ndey ak baay, moo xam góor la moo xam jigéen, ak mbokk ci wàllu baay moo xam góor la moo xam jigéen la. Daañu la wax sax bu ñu tasee nu ñuy jëflantee ci wàllu miraas.
Wala yarisu du doon banul axawaati doom yu góori mbokk yu jigéen ya, maakun na lu ñu mën di nekk, mooy lu ñu mën a doon ñoom mbokk yu jigéen ya. Fi mu def banoo mën na fee def rek awlaadul axawaati wala waladul axawaati rek mu gën a gàtt. Daa bëgg wax ne mbokk mu jigéen moom doom du doon. Mbokk mu góor moo xam ne kay yéen a bokk ndey ak baay wala baay, kooka la doomam di doon, te it day fekk doomam ja doon góor te bañ a nekk jigéen. Loolu nag mënees na cee juum, ndax mbokk mi nga bokkal ndey ak baay muy góor wala ngeen bokk baay te muy góor, buñ nee doomam dana la doon, doomam jëy góor moo tax ñuy wax, waaye doomam jëy jigéen moom du doon. Te gis nga ñooyee moo képp ci boo ko dee xool ci zahir. Wala banul banaati du caageenu doom yu góor yi doom yu jigéen ya. Sët bu bàyyikoo ci doom bu jigéen muy góor muy jigéen du doon. Dafa safaanoog sët bu bàyyikoo ci doom ju góor. Sët bàyyikoo doom ju góor moom yaar yëppay doon, bu góor ba ak bu jigéen ba. Wala banaatul axi du caageenu doom yu jigéen yi mbokk mu góor maakaana lu mën di nekk, mooy lu mën di doon. Doon naa ko wax léegi, sa mbokk mu góor mi nga bokkal ndey ak baay wala baay, doomam dana doon, waaye jëy góor moo tax ñu wax, waaye jëy jigéen moom du doon. Wala banaatul ammi du caageenu doomi jigéeni baay bu ndaw. Ba ngay tudd baay bu ndaw waxal nga ci ñaar ñuy doon, mooy ki nga xam ne mook sa baay ñoo bokk ndey ak baay, ak baay bu ndaw bi nga xam ne mook sa baay ñoo bokk benn baay. Ba nga leen tuddee waxal nga seeni doom, waaye jàppal ne seen doom yay góor kat ñooy doon, waaye seen doom yay jigéen moom du doon. Wala jaddun du caageenu maam mu góor li ummin ñeel wàllu ndey. Maam mu góor ci wàllu yaay mooy rek ki nga xam ne moo jur sa yaay, kooku du doon. Wala xam mun du caageenu baay tax axoo abika kay mbokkum sa baay li ummihi ñeel ndeyam. Sa baay bu ndaw bi nga xam ne mook sa baay ndey rek lañu bokk, kooka du la doon. Baay bu ndaw ba nga xam ne moo bokk ak sa baay ndey ak baay wala baay, kookaay doon. Wala yarisu du doon xabdun ab jaam, wala man du caageenu koo xam ne fii nekk na ci moom baqiyatu riqin desiiti njaam.
Ab jaam bu sotti wala koo xam ne laal na ci njaam niki kuñ gore lennam bàyyi lennam kenn du ci doon. Bu fekkee ne jaam ba faatu na, ka nga xam ne moo ko moomoon rek ba muy dund ba léegi mooy moom alalam. Te jaam ba ci boppam nag bu baayam faatu woon mbaa kenn ku war a doon it du tax jaam ba ñu boole ko ci ñay doon. Wala yarisu du doon al muslimu jullit ba al kaafira yéefar ba, wala al kaafiru du caageenu yéefar ba al muslima jullit ba. Doonante dañ cay sart ñu bokk diine, bu ñu xasee wuute diine rek duñu doonante. Bu kee dee jullit kee di yéefar kenn du ca doon sa moroom, doonte sax day ndey ak baay wala baay ak doom it bu ñu xasee wuute diine duñu doonante. Wala bu nu axin du caageenu doom ju góor yi mbokk mu góor li ummin ñeel wàllu ndey. Sa mbokk mi nga bokkal ndey dong dana doon, waaye moom nag doomam moom du doon. Wala jaddun du caageenu maam mu góor li ummin ñeel wàllu ndey, da ko baamu waaye waxal na ko léegi. Wala ummu abil ummi du caageenu ndey baayub ndey. Baayub ndey mooy sa maam ju góor ji jur sa yaay. Maam ju góor ji nga xam ne moo jur sa yaay la wax ne yaayam du la doon. Kon boo nee diw dey mooy baayub sama yaay, kookee di baayub sa yaay nag lay wax ne yaayam du la doon. Daanaka jërutoon tudd, ndax sa maam ju góor ji nga xam ne moo jur sa ndey moom du la doon, kon nag kooka yaayam du la war a doon. Wala tarisu du doon ummu abil abi ndey bàyyi bàyyi maxa wala diha ànd ak doomam ja abil mayiti kay bàyyut néew ba. Wax boobu nag saraay dañ ciy faral di wuute, waaye mel na ne mën ngaa jàpp rek ne daa bëgg a wax ne maam ju jigéen jëfeete ci wàllu baay la koy tax a doon daal mooy baay bañ faa nekk, menn maam mu góor bañ faa nekk. Waaye su baay xasee am rek wala maam mu góor rek, maam mu jigéen mu féete ci wàllu baay du doonati. Wala tarisu du doon ixwatun ay mbokk li ummin ñeel wàllu yaay maxal jaddi ànd ak maam mu góor lil abi ñeel wàllu baay. Wala maxal waladi du caageenu ànd ak doom wa waladil waladi ak doomi doom kaana moo xam nekk na al waladu doom ja zakaran di góor aw unsa wala muy jigéen. Lu mel nii wax nan ko waxati ko waxati ko, mooy bëgg laa takkal ne la mbokk yi ci wàllu yaay dañoo yomba daanu. Am na ñett ñoo xam ne daañu leen daaneel te duñ daaneel mbokk yi ci des. Te loolu mooy maam ju góor bu fi xasee nekk mbokk ci wàllu yaay du doonati. Doom ju jigéen ak sët bu jigéen kum ci mën doon bu fi nekkee mbokk ci wàllu yaay du doonati. Te nag bu dee meneen mbokk moo xam ne daa féete ci ndey ak baay mbaa ci baay moom, bu fi doom bu jigéen nekkee mbaa sët bu jigéen du tee bu desee rek ñoom ñu doon. Buñ fi nekkee ak maamu góor it ñoo bokk daraja, daañu wax sax buñ dajee lu ñuy àttee seen diggante. Wala miraasa deetub dono lil ixwati ñeel mbokk ya maxal abi ànd ak baay maakaanu luñ mën a nekk. Ba tey loolu takk-takk la boo xam ne joxe nañ ko ba tàyyi, mooy bàyyib ka faatu bu fa nekkee mbokk yépp yépp daanu nañ. Mën nga caa dolliwaat lañ ca daan dolli, moo bu fi doom ju góor nekkee mbokk yépp daanu nañ, bu fi sët bu góor nekkee mbokk yépp daanu nañ. Wala yarisu du doon xamun bàyyi tax maxal jaddi ànd ak maamu góor. Loolu nag aajo woon naa takk. Maamu góor moo gën a jege baay bu ndaw, bu fi maamu góor nekkee baay bu ndaw du doon. Wala bu nu axin du caageenu doomi mbokk mu góor maxal jaddi ànd ak maamu góor. Loolu ba tey mat naa takk. Maamu góor bu fi nekkee doomi mbokk moom du doon. Xam nga maamu góor mbokk ci boppam ma féete ci ndey ak baay mbaa ci baay la yemal daraja, waaye nag doomi mbokk moom maamu góor gën a jege. Bu fi maamu góor nekkee doomi mbokk du doon. Wala yarisu du doon xaatilul xamdi aji rey tey mim maalin ci alal wala diyatin du caageenu diya. Koo xam ne daa rey ku war a doon Te rey ko reyuk tey dañ koy xañ dono ba, ni ko da ngaa yàkkamti bëgg koo doon waaye doo ko doon ci genn wet, nga xam ne moom du doon ci alal ja, du doon ci diye jañ joxe ngir rey ga. Wala yarisu du doon xaatilul xata yi aji rey tayee ful mina diyeti ci dee ja, wa yarisu waaye dana doon minal maali ci alal ja. Ku rey nit nag te teyu ko, diye ja ñuy joxe ngir rey ga moom du ca doon, waaye nag alal ja nga xam ne bokkut ak diye ja dana ca doon ca bu dee ci Maalik moom di àttee. Wa kullu man képp koo xam ne laa yarisu du doon bi xaalin ci am mbir, fala yaxjubu du yiir waarisan jenn aji doon. Képp koo xam ne dem na ba am lu ko tee doon, du mën a yàqal keneen ab dona. Loolu nag takk-takk la boo xam ne dana faral di fecc ko ci ay masala yu xaw a takku mat 6 ci ni ko téere yi indee. Ba ci gën a siiw nag mooy lu mel ne mbokk yi buñ taseeg yaay ak baay, xam nga ndegam mbokk yi limu nañ mat ñaar mbaa ñett, danañ yàqal yaay doon ab sulus. Kon yaay yooyu jamono ab juróom benneel muy sudus lay doon, te loolu mbokk yaa ko ko teg. Nga xam ne kon nit bu faatu woon bàyyi limub ay bokk ak baayam ak yaayam, yaayam ab juróom benneel dong lay jël. Boo defee juróom benni xaaj mu teggi ca benn, la des muy juróomi xaaj bàyyi ba jël ko. Te loolu mbokk yooyu ñoo ko ko teg. Bu fekkoon du woon mbokk ya limu, kon yaay ab ñetteel lay am, nga def ñetti xaaj mu teggi ca benn. Nga xam ne kon mbokk yooyu jamono doonuñu, ndax baay moo leen tee doon, waaye teewul nag yàqal nañ yaay cëram ba gën a doon yóbbu ko ci cër ba gën a tuuti. Loolu nag ay masala la, defe naa gën gaa néew war naa mat 6. Wal mutallaqatu kañu fase talaasan ñett fil marad ci biir tawat, taris dana doon zawjaha jëkkëram ja in maata ndem faatu na min maradihi ca tawatam ja zalika joojee, wala yarisuha te moom du ko doon. Dañuy bañ ku fase ci biir tawat, aaye woon nañ ko ndax day mel ne kon daa bëgg a xañ kooku ab dono. Léegi nag ku tawat tawati faatu ba noppi fase soxnaam ñetti fase itam du tee rek bu faatoo ca tawat joojee faaw ñu boole soxna sa ca donn ga. Nga xam ne tawat ja mën naa yàgg, soxna sa sëy fa ay sëy sëy am fay doomi doom, te du tee rek bu jëkkër joojee faatoo mu war a bokk ca ñay donn. Te nag bu fekkoon ne jigéen jaa faatu moom góor googee du ko donn. Wa kazalika naka noonu in kaana ndem nekk na ak talaaxu pase ma waaxidatan di menn, wa qad maata te mbir moom faatu na min maradihi ca tawatam ja dalika joojee ba adal xiddati ci gannaaw xidda ja. Ba tey sax bu fekkoon ne moom mu tawat lam fase soxnaam matul ñett, da ko fase rek benn, nga xam ne benn nangu na fayli, kooku moom muy ko wér muy ko tawata ci yam, ñoom ñaar ku ca faatu ci biir idda ja rek sa moroom doon la, dana ko leeral léegi. Waaye li muy wax nii nag mooy moom mu tawat benn fase la fase woon soxnaam mbaa ñaar, nga xam ne daal jeexalutoon buum nga. Waaye nag idda jigéen ji daa jeex, góor ga door a faatu, idda ji jeex du tee soxna sa doon. Te loolu bu fekkoon ne ci wér la moom mu fase menn pase mbaa ñaar, bu idda ci xasee jeex kenn du ca doonat sa moroom. Waaye nag dégam ci faatu la fase moom, bu idday jigéen ji jeexee itam góor ga door a faatu it du tee rek jigéen ja doon ko. Wa in tallaxa ndem fase na as-saxiixu aji wér ja imraatahu jabaram talxatan am pase waaxidat mu di menn, fa innahuma naka ñoom ñaar yatawaarasaani danañu doonante maakaanat li fekk nekk na fil iddati ci idda ja. Fa inin qadat ndem jeex na nag fala miraasa deetub dono baynahuma nekk seen diggante ba'daha ci gannaaw. Moom laa doon tudd léegi, ku dara dalut fase soxnaam pase moo xam ne jeexalul buum ga, nga xam ne pasem payli la, li fekk idda jay jeex rek ñoom ñaar góor ga ku ca faatu rek sa moroom donnu la. Bu idda ci xasee jeex nag ku ca faatu itam sa moroom du la donn. Wa man tazawaja ku takk imraatan jigéen fi maradihi ca tawatam ja lam tarisu du ko donn moom jigéen ja, wala yarisuha te du ko donn moom góor ga. Niñ aayee ku tawat tawati faatu muy fase, noonu lañ koy aayee itam muy takk, ndax.
Bu takkee day mel ni daa yéene kooku ab dono. Kon nag ku tawat tawati faatu takk jigéen ci biir tawat ja, bu faatoot ca tawat ja itam du tax jigéen joojee donn ko. Bu fekkee jigéen jaa ko njëkk a faatu itam moom góor ga du ko donn. Wa tarisu dana donn aljaddatu maamu jigéen lil ummi ñel wàllu ndey ak suddusa suddus. Wa kazalika naka noonee allati maamu jigéen ma nga xam ne lil abi ñel na wàllu baay. Fa in ji tamaxataa ndeem tase na ñoom ñaar fa sudus kon sudus ba baynahuma nekk na seen diggante. Dafa wax ne maamu jigéen mi ci wàllu ndey day donn, maamu jigéen mi ci wàllu baay day donn, wàññi woon nga leen ca ba ngay wàññi ñay donn. Mu ne nag ku ci wéet ci ñoom ñaar rek ab juróom-benneel muy ab sudus lay donn. Buñ tasee ñoom ñaar itam dañ leen di boole sudus ba ñu séddoo rek, waaye duñ jox kenn ku ne sudus. Waaye nag buñ tasee te yemoo daraja kat la ñuy séddoo sudus ba. Bu fekkee am na ci ku gën a jege moroom ma nag moom lay bëgg a wax. Illa an takuna dara bu dafa nekk allati maamu jigéen ma nga xam ne lil ummi ñeel na wàllu ndey aqraba di gën a jege bi darajatin ci daraja fatakoona te muy nekk awlaa di gën a yeyoo bi ca sudus ba. Li annaha ngir naka moom allati mooy maam ja nga xam ne fiiha nekk na ca moom an nassu yaxub doon ga. Daa wax ne nag maamu jigéen mi nga xam ne moo féete ci wàllu yaay mooy cosaan ci doon. Kon nag bu fekkee moo gën a jege nga xam day maam rek te féete ci wàllu baay moom nekk maamaat, kon moom mi gën a jege te féete ci wàllu ndey moom la ñuy bàyyee dono ba. Ndax ci cosaanu doon ga moom la yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam doon loo woon. Ndax nee nañu ci jamonoy Abubakar radiyallahu anhu maamu jigéen mi ci wàllu ndey daa ñëw ne ko jox ma saa wàll ci miraas mii. Mu ne ko yow kat dégguma alquran mbaa hadiisu ku baax ki waxal la benn cër, da ngay dellu ba laaj ba xam am na ku dégg dara ci sa doonam déet. Ba Abubakar laajee nag ku ñuy wax Al-Mughira ibnu Shu'bata ne ko man day teewe naa yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jox maamu jigéen sudus. Abubakar ne ko ndax yow rek a fekke loolu? Mu ne ko déedéet, ku ñuy wax Muhammad ibnu Maslamata al Ansariyu moom itam fekke woon na ko. Naka ñu andi Muhammad ibnu Maslama moomu, mu ne waaw waaw, mu daal di wax loolee Muxira waxan. Abubakar daal di wéyal loola, nga xam ne kon loolu moom mooy doon nag maamu jigéen ci wàllu yaay. Jamono yi Omar toogee nag ci xilaafa gi radiyallahu anhu, maamu jigéen ci wàllu baay ñëw di ko laaj wàllam ci dono. Omar ne ko Abubakar day doon loo woon na maamu jigéen, waaye ma ca wàllu ndeya du ca wàllu baay, te man du ma sos ci miraas dara dara, waaye nag naa la booleeg maamu jigéen ma ca wàlluk yaay ngeen bokk dono ba, muy sudus boobee ñu àtte woon. Yéen ñaar ku ci wéet rek féetiwoo sudus ba, bu ngeen tasee yéen ñaar ngeen bokk ko yemoo ca. Noonu la ko Omar wax. Kon nag gis nga ne maamu jigéen mi ci wàllu yaay moo cosaan ca doon ga, kon bu gënee jege rek moo féetewoo dono ba. Te nag bu fekkee ne mi féete ci wàllu baay moo gën a jege itam du tax mu mën a dàq mu féete ca wàllu yaay, ka doonoon cosaan kenn du ko dàq. Kon maamu jigéen ma ci wàllu yaay bu gënee jege moom dono bépp, waaye nag maamu jigéen mi ci wàllu baay moom bu gënee jege itam du tee rek ñu bokk ko ñoom ñaar. Moo tax mu naa la wa in kaanat ndem nekk na allati maamu jigéen ma nga xam ne lil abi ñeel na wàllu baay aqrabahuma di gën a jege ci ñoom ñaar, fa sudus kon sudus ba baynahuma nekk na seen diggante nisfayni mbir mu muy yaari genn wàll. Bu fekkee ne maamu jigéen mu féete ci wàllu baay moo gën a jege itam du tax mu mën a dàq mu féete ci wàllu yaay ma cosaanu woon ci doon ko it dañ koy séddoo rek. Wala yarisu du doon inda malikin fa malik ak saru lu ëpp min jaddatayni ci yaari maam yu jigéen, te ummil abi mooy ndey baay wa ummil ummi ak ndey ndey wa ummahatihima ak seeni yaay. Malik moom day wax ne yaari maam yu jigéen rek ñoo war a doon, menn féete ci wàllu ndey menn féete ci wàllu baay. Kon moom day doon loo ka jur ndey Doon loo ka jur baay. Koo ci xam ne nekkoo fa maamaat sës ci yow, boo fa maamaat nekkut maamaataat sës ca ba ca aadama, waaye wàll bu ne moom kenn rek la fay doon loo, muy ci wàllu ndey ak ci wàllu baay. Kon yaari maam jigéen daal moom maali du ko weesu benn yoon. Wa yuzkaru def na tudd xan Zayd ibni Sabitin jële ca Zayd ibni Sabit radiyallahu anhu annahu naka moom warrasa doon loo woon na warrasa salaasa jaddaatin yetti maam yu jigéen, waahidatan jenn min xibalil ummi ci wàllu ndey, wasnatayni ak yaar min xibalil abi ci wàllu baay. Te ummal abi mooy ndeyi baay, wa umma abil abi ak ndeyi baayi baay. Wala ñu faz te wattoo fut anil xulafaay jële ca way wuutu yonante bi tawriisu aksara doon loolu ëpp min jaddatayni ci yaari maami jigéen. Zayd ibnu Saabit yonante bi daa waxan ne moo gën a dégg miraas ci saxaaba yi. Moom nag daana doon loo yetti maami jigéen, ndax day doon loo menn maam mu jigéen ci wàllu ndey, nga xam ne ka jur ndey bu fa nekkee mu doon loo ko, bu fa nekkut ka ko féete kaw, bu fa nekkut ka ko féete kaw muy wéy, waaye googu wàll moom kenn la fay doon loo. Waaye nag bu dee ci wàllu baay moom day doon loo yaari maamu jigéen, ndax day doon loo maamu jigéen ma jur baay, doon loo maamu jigéen ma jur maam ju góor. Kon tey jii bu fekkoon ne yow la, ki jur sa baay nekk fi, ki jur sa maamu góor nekk fi, muy sa yaari maamu jigéen bu doon moom ñu tase yaar yëpp lay doon loo, ak kam yi doon loo nag ci wàllu ndey muy ñett. Bu doon ci Maalik nag moom ci wàllu baay bi kenn rek la fi doon loo, muy ndey baay, bu fa nekkut ka ko féete kaw muy wéy rek, waaye kenn rek moom lay jël foofu. Mu ne nag Maalik daal loolu mu jàpp dëgër na, ndax xulafaaw yi mosuñ cee dégg kenn koo xam ne doon loo nga lu ëpp yaari maam yu jigéen. Wa miraasul jaddi donab maam mu góor mooy idan farada ndéem wéet na fëlëxoo ñeel na ko almaalu alal ja. Maam mu góor moom ab donoom xaw naa nuroog bàyyi ci ay wet, bokk na ca bu fi nekkee moom dong nga xam ne ñi fi nekk ñëpp menn moom dong moo ci war a doon, kon lépp lay jël. Wala xoo ñeel na ko maxal wala di bu àndeek doom ak zakari ju góor, aw maxa wala dil wala di wala ànd ak doomi doom ak zakari ju góor ak sudus sudus. Ba tey maam góor bu fi nekkee ak doom ju góor mbaa sët bu góor, kon ab juróom benneel rek la mën a am, du ko ëpp du ko yées. Fa in sharikahu ndem bokkaale naag moom ahadun kenn min ahli sihaami ci ñooñ cër ya, ñu xayrul ixwati lu dul ay bokk yu góor wal axawaati ak ay bokk yu jigéen, fal yuqda kon na àtteef la ñeel ko bi sudus ca sudus ba. Fa in baqiya ndem desaat na shay'un dara minal maali ci alal ja, kaana mu nekk laxoo di ko ñeel. Maamu góor nag bu fi nekkee ay waroomi cër, waaye nag menn mbokk nekku fa, waroomi cër rek la fa nekkal, kon dañ koy jox sudus mu téye tem xaar ba xam gannaaw bu cër yi teggee ba dem dana des daraam déet. Bu waroom cër yi teggee tam des dara ñu dolli ko ko, bu fekkee desul nag mu jàpp ca sudus ba. Loolu lépp day mook baay ñoo ko bokkale, ndax da nga ne woon baay bu fi nekkee moom dong day jël lépp lépp, bu fi nekkee doom bu góor mbaa sët bu góor sudus képp la mën a am, mënu koo weesu. Bu fi nekkee boroomi cër dañ ko jox sudus mu téye, bu desee ñu dolli ko desoo, bu desul nag mu jàpp ca sudus ba. Li ñu wutee nag mooy baay moom bu fi nekkee dana daaneel mboolem bokk yëpp yëpp, te maamu góor nag moom danañ leeral léegi nu muy jëflanteeg mbokk yi. Fa in kaana ndem nekk na maxa ahli sihaami ànd ak ñooñ cër ya ixwatun ay mbokk, fal jaddu kon maam mu xayyarun ku ñu tànn loola fii salaasati awjuhin ci yetti anam. Yi axus dana jàpp ayu zalika bu mu ci loolee afdalu moo gën la ñeel ko. Su fekkee ne maam dafay nekk ak yoroomi cër ak i mbokk boole ci, kon am na yetti anam yoo xam ne dangay seetal maam bu ci gën ca moom rek nga defal ko ko. Imma muqaasamatal ixwati benn seddoonteeg mbokk ya, aw suddusa wala suddus ba min rasil maali ci léppi alal ja, aw sulu sama wala sulus la nga xam ne baqee des na.
Yetti anam yi mooy benn bu borom cër ya demee ba noppi ñu xool la fa des ñu jàppee maam mu mel ne kenn ca mbokk ya mu séddoonteeg mbokk ya, nga seet nag ba xam bu séddoonteeg ñoom la muy am nu muy toll. Nga wëlbatiku seet boo jekki woon jekki jox ko ab suddus ab juróom-benneel ba tey nu muy toll. Seet itam boo bàyyi woon ba borom cër ya jël seeni cër ba noppi la des nga def ko ñetti xaaj mu tegg ca benn muy sulus suma baqiya ba xam lu muy am nu muy toll. Yett yi ngay seet lu ci gën ci moom rek nga defal ko ko. Yett yooyu nag boo doon jàng yeneen téere yi daañu la ci andil ay masala yoo xam ne bu dee ca masala yee séddoo gaay gën, bu dee ca masala yee jël sudus baay gën, bu dee ci masala yee jël sulus suma baqiya mooy gën ci moom. Waaye nag daanaka guddal gi moom matu ko, li wax moom lu leer la. Yetti anam yee la ñuy seet rek bu ci gën ci moom rek nga defal ko ko. Fa in lam yakun ndem nekkut maaxoo ànd ak moom xayrul ixwati lu dul ay bokk, foofu kon moom yuqaasimu dana seddoonteeg axan menn mbokk mu góor wa axawayni ak yaari mbokk yu góor aw xaddalahuma wala seenum kem arbax axawaatin yenti mbokk yu jigéen. Fa in saadoo ndem ëpp nañu loolu rek fa laxoo ñel na ko ak tulusu sulus ba, ndax fa huwa moom yaris dana doon ak tulusu sulus ba maxal ixwati ànd ak bokk ya illa an takuna dare bu dafa nekk al muqaasamatu seddoonte ga afdala digan laxoo ñeel ko. Nee na bu fekkee ne tey maam mu góor ak mbokk yi kese kese ñoo fi nekk, nga xam ne ay waroom cër amu fa, kon yaar rek ngay seet ba xam lu ca gën mooy mu seddoonteeg ñoom mel ne mbokk, xam ne bu dee seddoonteeg góor ñu yemle, bu dee seddoonteeg jigéen mu am ñaar jigéen ji am benn, loolu nga seet ba xam bu ko defee ak nga jekki-jekki dagg sulusub alal ji jox ko lu ci gën ci moom. Ndax maam bokk na ci ñi jekki-jekki doon ab ceer. Su fekkee ne maam dafay nekk ay mbokk yoo xam ne ñoo bari ba bu seddoonteeg ñoom du am sax lu mat sulus ab ñetteel, kon dañuy jekki-jekki dagg sulus ba jox ko moom mu dem te bàyyi mbokk yi ñoom ñu seddoo def nañu war a def. Man ngaa jàpp ne nag maam mu góor bu fi nekkee menn mbokk mu góor séddoo gaay gën ci moom, ndax xam nga ne kon dana am genn wàll, ndax ñaar bu ñu séddoo dara ku ne genn wàll lay am. Bu fi nekkee ñaari mbokk yu góor nag moom séddoo ga ak jekki-jekki jël sulus ñoo yemoo dong, ndax bu fi ñaari mbokk yu góor nekkee moom ñi ñett buñ séddoo kenn ku ne ab sulus ab ceer lay am. Ba tey bu fi nekkee menn mbokk mu jigéen mbaa ñaari mbokk yu jigéen séddoo gaay gën ci moom, waaw bu fi nekk nag menn mbokk mu jigéen moom buñ ko defee ñetti xaaj mooy jël ñaari xaaj ña. Bu fi nekk nag ñaari mbokk yu jigéen moom mu nekk fekk menn mbokk mu góor ñoo yemoo, ndax buñ ko defee ñeenti xaaj moom mooy jël ñaar ña, ñaari mbokk yu jigéen ña ku ne tegg benn. Moo tax mu ne la mën naa séddoon teg menn mbokk mu góor mbaa yaari mbokk yu góor mbaa boog lu tolloog yaari mbokk yu góor yi te mooy ñeenti mbokk yu jigéen. Waaye nag bu mbokk yi xasee ëpp loolu say boo rek nga jox ko sulus mooy gën ca moom. Ci misaal bu fekk ko ne maam mu góor dafay nekk ak yetti mbokk yu góor, kon xam nga ne bu séddoon teg ñett ña ñuy ñeent kon ab kaar lay am. Xam nga ne ab kaar ab sulus a ko ëpp. Moo tax kon bu xasee ëpp limub ñaari mbokk yu góor mbaa ñeenti mbokk yu jigéen rek say boo nga jekki-jekki dindi sulus jox ko bàyyi mbokk yi ñoom ñu def nañu def. Wal ixwatu mbokk ya lil abi ñeel wàllu baay ma xaw ànd ak moom fii xadami shaqaa'iqi ci ñàkk ay xarit, ka shaqaa'iqi ñi ngi mel ne ay xarit. Nee na nag bu fekkee ne maamu góor nekku feek mbokkum ndey ak baay waaye nekk na feek mbokk ci wàllu baay, mbokk ci wàllu baay kat mooy wecci mbokkum ndey ak baay, ndegam mbokkum ndey ak baay nekku fa. Lu war a jëflanteeg mbokkum ndey ak baay rek lay jëflanteeg mbokk ci wàllu baay. Fa in ijtamaxoo ndéem daja nañu xaaddaxoo kon limanteeg moom ashaqaiqu xarit ya billasiina ci ña nga xam ne lil abi ñeel nañu wàllu baay. Fa mën a ooxu te ñu teree ko bihim ca mbokk yooyee ci wàllu baay kataratal miraasi barik doon ga su makaanoo topp ñu nekk a xàq di gën a yeyoo minhum ci ñoom bi daalika ci loolee. Daa wax ne su fekkee mbokk yi féete ci wàllu ndey ak baay dañ fee nekk ak maamu góor, su maamu góor nee daay seddoonteeg yéen, kon mbokk yi ca wàllu ndey ak baay sañ nañoo limaale mbokk yi ca wàllu baay, te Su fekkee ne ka bokk néew ba ndey ak baay góor la, bu limaalee ku bokk ak moom ci wàllu baay it, bu séddoog maam ba noppi day nanguwaat la mbokk ma ci wàllu baay yoroon, ndax da koy wax ne ko yow maam jee tax rek ma wàññiwaale la, ndax yoona ma may loolu, waaye xam nga ne bu fi maam nekkutoon tam man maay doon, waaye yow doo doon dara. Man nga koo misaale yow ki faatu yéen a bokk ndey ak baay te yow góor nga, maam bu góor wax ne daay séddoon te yow, fekk nag am ku góor koo bokkal baay wala am ku jigéen koo bokkal baay, man nga koo wàññiwaale ba séddoog maam ba noppi nag wëlbatiku nangu wàllam. Xam nga ne boo wàññiwaalee ku góor koo bokkal ci wàllu baay, kon alal ja bu ñu ko defee ñetti xaaj, maam góor day teggi benn, yow nga teggi benn, ka nga limaale ci wàllu baay teggi benn, nga wëlbatiku nag nangu wàllam. Ba tey boo limaalee ku jigéen, kon nañu def alal ja juróomi xaaj, ndax xam nga góor ñaar jigéen benn lay doon, te ka nga wàññiwaale ci wàllu baay day jigéen, kon juróomi xaaj lay doon, maam mu góor teggi ñaar, yow nga teggi ñaar, mbokk mu jigéen ma ca wàllu baay teggi benn, nga wëlbatiku nag nangu benn boobee. Loolu yoon moo ko maye.